Asalaamualeykum mbokk yi, tey la alxamis 28 ci weeru tabaski atum 1443, yemoo ko alxamis 28 ci weeru juillet atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV. Li ci dañu koy door rek jiyee ju xew ca Midina xàll 39 koñ 18, di nag taaxum ñaari tegale mu xadd ba daanu, ba tax nag ñu bari am ca ay gaañu gaañu, ñaari nit ñàkk ca seen bakkan, di kenn ku góor ak ku jigéen. Ku góor ki nag doon wuyoo ci turu Ousmane Sarr, ku jigéen ki nag moom itam doon wuyoo ci turu Maam Roqaya Jéeyi. Ëttub attekaay bu Louga joxe na dogalub atte ba tukkee ca jee ja xewoon ca raklub Maguette Lo bu Linguère. Attekat bi nag daf leen mujjee daan 2 atu kaso yu nu dul tëdd ak nag ñaari tam deret yu ñuy jox ndàmpaay kenn ca way juri liir ya ca loru woon. Yeneen way jur ya ca des nag ñoom sàkku wunu woon ay ndàmpaay, moo taxit joxu ñu leen ko. Ñu wëyal wax ci dawalkat yi taxi yi, ñoom nag nee ñu dañuy amal suba ci àjjuma ji ak selenglu ngir naqarlu nag seen mbokk ma ñu faatoon di Mamadou Ndione. Ki ko faatoon nag di ab dawalkatub cak-cak. Nee na daal ngir naqarlu jëf jooje tax na daal ñu fas yéene banque seeni yoxo niki suba ci àjjuma ji. Toppekat bu Sigicoor joxe na ndigal wala jox na ndigal njabootuk Idrissa Goudiaby ci ñu rob nag ab néewam. Moom moomee di Idrissa Goudiaby nag dañu ko faatoon ci doxub ñaxtu bu waa Yewwi Askan Wi lootaabe woon. Xam ngeen ni nag ay mbiram indi woon na coow lu bari, ndax daal càmbar ga ñu njëkk a amal ca yaramu néew ba daa wane woon ni daal laneen ngànnaay lu dul li ko rey daal du bal, maanaam xëy na muy paaka, jaase, xeej ak yu demee noonu. Waaye nag njaboot gi dañoo lànkoon lu ni mel ba tax ñu sàkk woon ñaareelug càmbar. Ñaareelug càmbar ga nag ba mu dikkee daa dëggal ni rek moom bal moo ko rey. Toppekat bi sax waxoon ni dana nu amal ñetteelu ko càmbar, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi wala ci kàddu kiy layal njaboot gi daal waxoon na ni loolee njaboot ga duñu ko nangu, ndax daal 41 ngi nii ba seen doom ja ñàkkee bakkanam ba léegi. Li ñu bëgg nag mooy ñu jébbal leen ko ngir ñu jébbal ko boroomam. Mu mel ni nag toppekat bu Sigicoor mujj na leen fekk ca loolee, ndax daal jox na leen ndigal ci ñu rob ab néewam. Nu wëyal mbokk yi wax nag ci jëwriñ ji ñu dénk wàllum wér-gi-yaram, dajale woon na nag mboolem njiiti raglu yi ngir daal ñu waxtaanee ana yan mbir ñoo yi gën a jàmp ci raglu yi réew mi. Bokk na ci lañ waxtaane nag xool daal jumtuwaay yi nga xam ne nag mooy manqué ci raglu yi ñu daal di koy indi, waaye tamit nag ñi nga xam ni daal ñooy nekk ci cëtëng yi ñu mën nag di taxawu bu baax a baax jarag yi ak ñi leen di indi, ngir daal nemmiku nañ ni ay jafe-jafe yu bari day am ci raglu yi, rawatina nag ni ñuy dalale jarag yi ak ñi ànd ak ñoom. Kii nag di docteur Cheikh Seck moom daal ma ngay rafetlu mbir ma, waaye nag nee na daal faaw rek ñu saytu nag bu baax a baax ana ñan la ñuy indi ci raglu yi. Kenn ku nekk daal nañu la teg fa nga yellool, te ñu bàyyi nag di jël ñoo xam ni seen xam-xam màccul ba noppi ñu leen di indi nag ci raglu yi. Ñu wëyal nag wax ci jëwriñ ji ñu dénk wàllum njàng meek njàngale mi. Ñoom nag daal doon nañ amal aw waxtaan ngir rek xool daal nan la ñuy def nag ba làkki réew mi ñu dugal ko ci sunu jàngukaay yi, maanaam daal lu mel ni olof ak séeréer ak yu ni demee daal làkki réew mi ñu xool daal nu ñuy def ba dugal ko ci biir jàngukaay yi, ngir daal gis nañu ni nit daal buy jàng caw làkkam ca lay gën a gaawee. Mbokk yi, fii fi la ñuy daanee rek tënkum xibaar yi bis bi, ndax kat lii mooy li fi ruusoon, ñu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali te di leen dig daje ëllëg ndeem soob na Yàlla.